Salaamaaleykum. Musuma gis sama àdduna nit ñu ñàkkee nii jom. Yéen, yéen a ñàkk jom. Du ngeen ay opposant de, mais yéen lan ngeen di tiit? Lan ngeen def? Lan yéen nee ngeen defoo leen dara. Diagne Fada nee na dañ leen di sosal, li leen di waxal amul. Lan ngeen dem di boole? Yéen xanaa du ngeen ay góor? Yéen a ñàkk jom, kasara yi, du ngeen sax rus. Yéen na fi taxawoon doon wax naan Pastef gëmunu sëriñ si, respecté wuñu sëriñ si, seeni nit ñooy saaga sëriñ si. Ah, tey yéen a mën a dem contredire seen bopp. Yéen nan ngeen mën a boolee ñoo xamante ni yéen a fi taxawoon naan ñoom gëmuñu sëriñ yi, ngeen dem kër sëriñ yi di leen boole? Hypocrite, du ngeen sax ruus, ñàkk jom. Ay mag yi toll ni yéen, yéen mën ngeen a sàcc alalu réew mi ba pare dem ci sëriñ si naan da ngeen di boole pour Jomaay baal. Mais Jomaay dafa moom xaalisu réew mi. Jomaay lu sareem amu ko fi. Jomaay daa moom bakkanu nit ñi. Jomaay bakkanam la moom de. Xoolal, bakkanu doomam sax moomu ko ak bakkanu jabaram yi. Jomaay bakkanam la moom, bakkanam, te bakkanam sax moomu ko, Yàlla sunu borom moo ko moom. Yéen ngeen jàpp nit ñi, rey leen, di ñaan Jomaay pour Jomaay baal. Yéen ngeen sàcc alalu réew mi. Jomaay salaire am la amoon ci réew mi. Ah, ngeen dem pour ñu baal leen bakkan yi ngeen fi waddal ak lan alal ji ngeen sàcc. Loolu Jomaay da cee mën dara. Yéen a fi taxawoon naan Jomaay gëmul sëriñ, Sonko gëmul sëriñ, ñii Pastef gëmuñu sëriñ, ba pare dem ci sëriñ si di leen boole. Après tey bu sëriñ bi génnee ñaan comme ni ko sëriñu Thiénaba bi defee, sunu kilifa googu ni mu ko defee ñaan, parce que comprendrewul moo tax. Tey bu ñu jàppee kenn, ngeen génn ànd ak seen média daat ni sëriñ Thiénaba bi de ñaan na. Waaye gis nga lii leen leen wax, faalewuñ sëriñ si. Combat boobu ngeen bëgg, ñu ngi leen ciy xaar. Alhamdulilah nag ba ñu amee ay sëriñ yu conscient, sëriñ yoo xam ni da ngeen dem di wax rek, ñoom ñu ne leen waaw, jug ñaanal leen ngeen dem, parce que ci njaboot gi ngeen bokk. Donte ay bugguma wax lu ñaaw, donte ay nit ñu bon ngeen, mais ci njaboot gi ngeen bokk. Sëriñ bi dina leen wax waaw, accueillir leen, ñaanal leen, ngeen jóg dem. Mais xam ngeen ne sëriñ si yoonam nekku ci. Yow di nga sàcc alalu réew mi, rey nit ñi, bëgg a laaxatu ci sëriñ bi pour sëriñ bi couvrir la yow. Ah, loolu ngeen bëgg, du ngeen ci dal. Ñun ngeen fii fekk kasara yi, ay mag ñu ñàkk jom. Yéen tëj ngeen 2000 personnes, taxul Ousmane Sonko dem boole leen. Ngeen rey 63 nit, taxul Sonko boole leen. Amputé fi ay nit, taxul Ousmane Sonko boole leen. Torturé fi ay nit, taxul Ousmane Sonko boole leen. Gëm Yàlla rek, xam ni yàgg yàgg dëgg mooy mujj. Diaboliser leen ak Sénégalais yi. Élection jot, Sénégalais yi wane ni malgré li ngeen fi doon def lépp te mu nekkoon seen droit, ñu leen koy xañ, dina leen yóbbu palais. Ngeen ni assemblée bi dund bi daa metti, ñu joxaat leen assemblée. Ngeen ni du ngeen toog. Après da ngeen di dajaloo kër sëriñ si, ku dàq fen sa morom nga dem a kii la. Mansour Faye, yow bu ñëpp doon dem kër Sëñ Mountakha, yow waroo dem. Yaa gën a ñàkk jom ñëpp, sa bopp bi di mel ni xooxu sump. Yow yaa gën a ñàkk jom ñëpp. Yow da ngaa fàtte Sëñ Mountakha 200 millions yi mu joxoon yaa ko sàcc. Yow Mansour Faye, tey nga am audace jàkkaarloog moom, yaa ñàkk jom. Mais di ngeen xam ne ñu ne yéen ci réew mii, billaahi wallaahi tallaahi, dina mel ni ba ngóor jaay mbaa ma nopp yi dem te kenn mënu ci dara. Fi ma tëjee vidéo bi mooy gis naa Bouba Ndour génn di démentir. Man du ma wax ak Bouba Ndour sax, parce que maa ngi ko dégg mu naan sunu papa gaañu na, gars yi ñu ngi doon saaga naa. Man de du ma la saaga parce que ñëwoon naa ci jaale si la. Jaale naa Youssou Ndour, jaale naa la, jaale naa Aby Ndour, Ndiaga Ndour, Ibou Ndour, ñëpp jaale naa leen. Mais Bouba Ndour, yéen du ngeen dara. Commencé ko ci Youssou Ndour, nga xam ne man sama fans la. Man Youssou Ndour, sénégalais dañ koo bëgg, politique taxul ñu bëgg ko. Su doon politique moo tax ñu bàyyi Youssou Ndour, kon nañ ko bàyyi. Chaque jour nga dugg TikTok bi gis mais gars yi di salaan ay woyam, ba ci man mii, parce que sama woykat la. Mais Youssou Ndour war na permettre ñuy saaga Ousmane Sonko ci plateau. Ablaye Der ni mukk, mel ni muus mu naan déwluñ seytaane. Ablaye Der, man dama doon ñëw Liberté Extension, doo dara.
Yow doo tus, rey nga sa bopp bay bëgg a dee ci Macky Sall, kër sax amoo ko ci, doo dara yow. Du dëgg. Ngeen toog seen plateau di diaboliser Ousmane Sonko, di ko saaga. May wax Ablaye Der naan nañ bàyyi woykat bi. Amadou Ba war a indi riposte, mu ne nañ bàyyi woykat bi ñëw pour suul loolu. Ana ñoom per bu xaar ñëpp dañ leen a frigo parce que gisoo leen woon ñoom lu leen neex. Képp koo xamante ni dafa fauté wala ngeen jàpp ni dafa fauté biir TFM, Bouba Ndour, yow yaa koy sanctionné parce que yaay directeur des programmes, yow yaa koy sanctionné. Kii tekkiwul dara, heure bi waroon ko fekk kaso, mu dem ci ay sëriñ ñaanlu ba kenn jàpp ko, mu taxaw di saaga nit ñi, ngeen koy may antenne, muy xas nit ñi. Ah, chaque ajjuma nit ñi toog di ko seetaan, muy saaga ay autorité. Te sàcckat la, ndax sàcc mënta weesu nga dem jël falsifié befe mu jàmbur fa nu jàpp la Cour des comptes, heure bi war la fekk ci kaso bi, ngay toog tey naan da ngay saaga ñi am bac, ñi am ay licence, ñi am ay doctorat. TFM toog di leen ci jàppale. Yéen a gën a yées ñëpp, yéen waa TFM. Moo tax décision bi ngeen jël, na ngeen ko jël, na ngeen boycott télé bi ba ñëpp xam ni duñu dara. Di ngeen fay impôt garantie.